Dem dugg ci live fi sax commencé wax. loolu Yàgg na, loolu amul.
Waa, déglu ma. Xam nga, déglu ma wax ba tey, déggoo ma de, ma ni.
Waaw.
Dama ni Cheikhu Tidiane yi. Xam nga Al Maktoum.
Al Maktoum.
Dama ne la moom dafa ne bu pour ñu firnde moom li muy def, ay taalibeem ñoo koy àtte. Léegi taalibe Serigne Bamba yi mooy kan? Xam nga ko?
Déedéet.
Pour yow nga mun a respecter Serigne Bamba.
D'accord.
Wax ma Cheikh Rafal. Du noonu? Maam Thierno. Du noonu? Sëñ Modou Diouf Lambaay.
Waaw.
Du noonu? Ñooñu ay kàngam. Mais sëñ Modou Lo Ngabou Junior amul kàngam bu toog ci côtéem buñ koy joxee kilifteef bu toll ni muy def kawteef ñu ci yéemu. Ñi ko wër mënuñu ko yedd, moo tax moom mënu leen a yedd, moo tax fii rek la ñuy daan.
Dëgg la.
Ñoom ñaar.
Dëgg la.
Am na tey buñ ko tuddoon ci jigéen boo xam ne amul jëkkër. Ah, après sax dañuy seet ni kii kat nobel am na fa. Jigéen bi trahir ko. Mais nan la jigéen daray jàmbur boo ci defee sa dara, sa dara du dikk dara.
Dëgg la de.
Te ku salte nga.
Tout à fait.
Lu xam ne am na ku koy rukk ngay rukkaat, mën naa ne.
Déedéet.
Ah.
D'accord, mais D'accord.
Waxa rek. Tey boo tànnee ko xam ne amul jëkkër, nga bëgganteeg moom, mu génne say audio, bëggante la, parce que yëfu nit nga, yëfu nit ngay def.
Waaw.
Mais nga mbon gi lenn rek moo ci dangereux: jabari jàmbur. Loo xam ne am na ku koy rukk, yow ngay rukkaat ba di ci daanu, di loxat, di say. Ba pare ma wax la, nitu Yàlla dëgg, Li gën a neex ci àdduna neexul ci moom, parce que du ko yëg. Du ko yëg, du sentir bànneex. Ci Yàlla lay sentiree bànneexam. C'est que mi ngi yëg bànneexu suufu tànk yooyu. Vraiment.
Du nitu Yàlla.
Non, solal leen ko tubéy mu liggéeyi quoi, ngeen jox ko kap ayum jàmm.
D'accord, Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax, mais boobu D'accord, bi loolu amee ba léegi.
Yaa moom loolu yow. Yow Balde yow.
D'accord, bi loolu amee dañoo gis Adamo ak Kaliphone, ñoom ñu nekk ci chaque jour di live.
Waaw.
Est-ce que jaroon na aussi audio yi ñu koy tas, sénégalais yépp lu ci jot?
Waaw, xam nga Adama ak Kaliphone Sall.
Kaliphone. Waaw, sutura quoi.
Ah.
Ma ne ci sutura, est-ce que waaw jaroon na tax ñuy génn audio
Non, mais xam nga yow loo comprendre. Ni wëli Yàlla mënee dox ci kaw ndox mi, noonu la wëli saytaane mënee dox ci kaw ndox mi. Parce que xam nga loolu, Iblis moo dàq jaamu Yàlla yépp ñëpp, te tey moo gën a weddi. Foo taxaw am fa jàmm, Iblis a fa julli. Fu mu julliwul, boo fa taxawee jaan maata la.
Dëgg la.
Léegi est-ce que yonent bi, diine am na ay représentant? Amu ko.
Ok.
Noonu la Iblis amee ay représentant. Kaliphone Sall ak Adamo ay représentant Iblis lañ. Waaw, diiri at yi passé, Adama mooy ki nga xam ne mooy chef d'état-major Iblis, moo ci gën a day yanu day wi. Waaw, parce que Kaliphone, xam nga affaire Aziz Dabala bi, dafa am fenn fu mu dem masqué boppam.
Fu mu wanee boppam.
Masqué.
Maanaam.
Xoola affaire Aziz bi. Bi mu xewee, comme wax ji bari na, dafa wut ñu def ay ndimbal. Te boobu même bu ko wutul woon, man mii am na ñu ma woo, ñu yor xaalis bu bari, ñu xam ne numéro kër ga rek laa leen jox. Munoon naa ko dajale yóbbu. À part Amina Poté bi génnee ci poosam. Moom dafa làqatuwaale ci affaire bi, nga ne day def lu baax. Léegi kaa ma wax la Kaliphone. Affaire Aziz Dabala bi.
Ñu ci ñëw.
Dafa ne kenn amul droit wax ci te justice àttewu ko.
Dëgg la.
Du loolu la wax. Affaire Ousmane Sonko bi, justice àttewu ko, mu ne Sonko ko def.
Dëgg la de.
Yow li ma lay wax nii xam-xam la de, seetluwu leen ko de.
Moo ko waxoon de, dëgg la de.
Xam nga kon ñaari affaire a ngi noonu ci
Lan nga am yaakaar ne moom moo waral mu d'accordal Aziz Dabala te d'accord ak Ousmane Sonko?
Non, mais parce que dossier Ousmane Sonko dafa am xaalis.
D'accord.
Dossier Aziz amul xaalis. Pour wan ne la Kaliphone ak Adamo ci wéef lay liggéey.
Adamo.
Da nga koy wéef mu waxal la. Gisoo du am yaram mukk parce que li muy lekk moo baaxul. Yaxi kese la. Xoola te ba pare xoolaatal Adama buy liggéey ñim ne la da leen di teral yépp, ñooñu tamit yaxi kese lañ.
Ah bon?
Xoola ki mu gën a wax ni bu amee moom lay jox. Yaxi kese la, foo làmbu yax la.
D'accord.
Parce que li muy lekkal nit ñi moo baaxul. Xoola gis na Kaliphone, xam nga lu tax mu tëb dugg ci dossier bi? Parce que fan yii yëpp mi ngi ci dossier Doro Gueye. Fu mu toll nii bala ñoo bàyyi ñu wéef leen. Feeg wéefoo leen duñ bàyyi.
Kon xaalis jar na, est-ce que tamit Jimbori xaalis jar na nga teg sa life di yàq nit, di teg ay audio di wax ci ay nit aussi?
Non, xam nga sëñ Modou Lo Ngabou Junior.
Waaw.
Est-ce que xam nga deful yoon?
Maanaam.
Deful yoon.
Waaw.
Mais ñoom aadama tamit defuñu yoon. Te li ñoom aadama di def, est-ce que xam ñoom bu ñu xamoon li muy yàq duñ ko def.
Bu ñu xamoon lu ñu yàq duñ ko Mooy.
Duñ ko def. Xam nga mooy lan? Est-ce que xam nga ñoom aadama li ñuy def noonu buñ ko continuer ci diine day yàq, mais du defar.
Day yàq diine.
Mais ñoom duñ defar, du defar. Xoola weer sëñ Modou Lo Ngabou de munta defar diine, da koy yàq. Parce que xam nga lu tax da koy yàq? Bi ñu weeree sëñ Modou Lo Ngabou Junior, dañ cee dugalaat yeneen sëriñ yu seen yoon nekkul, ba Pape Mbaye borom ñaari tur boobu dugg di leen xas.
Mooy doon recadré.
Parce que yam bi Pape Mbaye moo doon xas sëriñ si. Pape Mbaye du recadré kenn.
D'accord.
Pape Mbaye bu dee bon moo gën a bon ci lu Yàlla bind. Xam nga lu tax ma ne la moo gën a bon ci lu Yàlla bind? Pape Mbaye Yàlla dafa am lu mu ko jox. Te dafa soxor nay mu lànk ne du ko jox ñi ko moom, kott ko.
Mooy.
Suuf gi baax mën a liggéey, nga lànk ne doo ko jox seeni borom.
D'accord.
Waxal affaire bi baax na de, bu tëlee mu tëlu. Mu lànk def boppam jigéen ngir bañ koo joxe. Ku ko gën a soxor dafa am. Moom moo génn di xas sëriñ si. Xam nga af sëñ Modou Lo Ngabou lañ ko woo.
Waaw.
Mais yamul ci sëñ Modou Lo Ngabou, dafay xasaale keneen. Ba pare bu doon ñoom live. Tey jii soo ma joxoon audio sëñ Modou Lo Ngabou. Xoola man léeg-léeg dañ may jox audio nit. Du dëgg. Wax naa la ko fii.
Nga ni doo ko génne.
Xoola ma wax la dara.
Waaw.
Si élection yi, am na benn candidat boo xam ni bokkoon na ci candidat yi. Dafa ëmbal kenn, ñu jox ma kaa bi. Bu ma neexoon est-ce que du ma génnee kaa bi?
Dëgg la.
Mais damaa fexe ba mu nangu doom ji, ma ne pat.
Jàpp sa njaamu.
Munuma ci woon dugg di jéem a chantage wala may jéem a def leneen. Mais tey su ma ko songoon weer ko, xale bi laa toroxal.
Dëgg la.
Toroxalu ma waa ji de, xale bi laa toroxal. Xale boobu noonu bu ëllëgee, est-ce que mun naa compter ni du nekk président fii? Mun nañoo dem mu am capacité nekk yore réew. War a doon réew, fekk benn jimboor yi moo ko yàqal li tee ñu jox ko réew mi.
Dëgg la.
Booy régler problème, bul créer problème. Ñoom aadama dañuy régler problème di créer waale problème. Pour ma wax la pour régler problème. Munoon naa ñëw ma ci askan bi ne leen diw nangam ne ko tëy, mais defuma ko.
Ndax da nga xalaat ëllëg doom ji.
Déggloo ma, ma waxaat la beneen wax.
Waaw.
Bu leer pour mu leer. Am na fi ko xam ni kilifa la. Dafa xuloog yaayam 6 at. Kilifa la de, kilifa télé la. Yaayam sëriñ yi di ko nax di lekk xaalisam naan ko dañ leen a dëddale. Yaay ji woo ma ne ma sama doom ji sëriñ yi dañu dëddalee, dañ maa dëddalee ak moom. Ma ne ko ndax mun.